Bismillah, alhamdulillahi allazi waxda, summa salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu, nuyu waa aljanna, mooy nuyu bu gën a tedd ci Islam, mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiq fi dunya wal axira, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, moom mi ñu may ñu tàmbali, yal nañu Yàlla may ñu yeggali. Di nuyu nag sëriñ sama càmmiñ mi nga xamante ne moom laa feggool ci émission bi, di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla Allah subhanahu wa taala mu barkeel ko, barkeel njabootam, waar wi nga xamante ne moom lay dox ci li nga xamante ne moom mooy diine Islam bi, yàlla na Borom bi subhanahu wa taala may ko mu yeggalee sago, yaa rabbal alamin. Tey nag ñu ñëw ci tomb waxtaan bu am solo, mooy tomb waxtaan bi nga xamante ne dañ koy jagleel jigéen bi nga xamante ne dafa sëyagul, comme niñ koy waxee tey, jigéen bi nga xamante ne dafa toll ci di jànku. Ñu ne nag, naka la lislaam tënkee jigéen ci li nga xamante ne moom mooy jànku, ak jànku bu ko nit di def, naka la war a comporté woo, ban comportement la war a yor? Ndax jànku yi nga xamante ne moom la ñuy gis tey la? Ndax jànku yi nga xamante ne dañ koy dégg tey la? Déedéet, ñu ne du jànku yooyu. Tey nag jànku toll na foo xamante ne daanaka dañ ñaan dafa tojum réew, wala sax yow danga koy dégg en tant que yaay, wallahi sa fit dafay daal di naaw. Ndax lan? Jànk bi nga xamante ne tey day jànku, day dëkkee li nga xamante ne moom mooy lan? Lekk ay alalu jàmbur, te jàpp ne peut-être loolu liggéeyu waajuram la. Dañ ñaan nag waajur de buy liggéey, su sañoon day liggéey lu baax, day liggéey lu lew, waaye du lekki alalu jàmbur ba pare loolu mooy sama liggéeyu waajur la. Kon sa waajur su fekkente ne loolu la liggéey de, dañ ñaan sa waajur lim liggéey kat baaxul. Jànku yi nga xamante ne moom la ñuy gis tey, nga nekk kuy jànku, dangay bàyyi sa papa, bàyyi sa yaay, yow yaa ngi ci hôtel yi, yaa ngi ci auberge yi, yaa ngi ci géej yi, yaa ngi ci plage yi, fu nekk yaa ngi fay saam sa bopp. Ngir lan? Ngir topp góor. Góor bi nga xamante ne yaa ngi koy topp, waane tey amaana tey Yàlla xam na ne su fekkente ne dem na ba nga xamante ne takk soxna moo jib, dafay daal di xooli ki nga xamante ne moom moo toog ca peggu ndeyam, mu daal di koy takk. Waane tey yow da ngay nekk jànk, nga nekk xale bu ndaw, nga waroon a toog ci sa peggu yaay, nga yemale sa bëgg-bëgg. Sa yaay lu mu am nga doyloo ko, lu mu ñàkk nga xam ne loolu la la Yàlla jox. Waane tey danga naan man damaa xeeb loolu. Yow fan nga nekk? Yaa ngi ci góor ñi. Fépp fu la góor woo, yaa ngi yor sa téléphone. Góor bi nga xamante ne mu ngi lay jëndal téléphone, te amaana moom bàyyi na ji doomam, wala bàyyi na jabaram, wala bàyyi na yaayam ba magam, yoruñ sax ay téléphone simple lu ñuy wuyoo. Waane góor boobu moo lay nax, nga ne ko awma téléphone, mu jëndal la téléphone bi nga xamante ne moom moo gën a cher ci téléphone yi, jox la. Ngir lan? Seen déggante ak seen jokkoo ak seen gise gën a yomb. Xam nga ne góor boobu bu fekkente ne woon dala doon tàggat ci baax, du ngeen yegg foofu sax ba jëndal ma téléphone di la ci fekk, wala sax ba mu lay jëndal. Waaye tey dañ naan tey jamono dafa toj, ay góor ak ay jigéen ñoom noo yeggal tey jamono fi mu yegg ci ay ñaawteef, ci ay mbon, ba nga xamante ne yow mi nga xamante ne jigéen nga, yow la sa der gën a oyof, yow la sa tànk waroon a gën a gàtt. Waane ndeysaan yow yaay nekk ki nga xamante ne yow yaay yor sa tànk, comme ni ko Olof di waxee, sa tànk ni barganu maaba, fu ne nga taxaw fa, fu ne nga toog fa, fu ne nga yegg fa. Te wallahi loolu nekkul woon cër bi nga xamante ne moom lañ joxoon jigéen. Jigéen kat Yàlla daf kaa teg fu kawe, def jigéen noobul, def la nga nekk koo xamante ne dangaa war a xam yow yaay kan. Waaye tey bari waana tey ci ay jigéen dañoo jël seen bopp tey def ko li nga xamante ne moom mooy lan la gën a yées ca marché ba, la nga xamante ne kenn soxlawu ko, jël seen bopp tey saam ko ba ku nekk mën cee jot. Yow mi jigéenu jullit mi waroon a aar sa yaram, muur sa yaram comme ni la ko Yàlla sante, yow yaay jël sa yaram nga saam ko ba góor bu la romb mën cee jot. Ngay taxawaale nag fu nekk, hôtel yoo hôtel yaa nga fa, auberge yoo auberge yaa nga fa, géej yoo géej yaa nga fa, plage bu nekk yaa nga fa, restaurant bu nekk yaa nga fa, bàyyi woo fenn. Ndax lan? Yaa ngi yor sa jumtukaay woo xamante ne saa yu la góor bëggee ndax su la woowee fa lay jaar. Nga bàyyi sa yaay ca kër ga, du añ boo koy toggal, du reer boo koy toggal. Waane yaay boobu tamit nekk yaay bu sàggan, yaay boo xamante ne jéemul xam doomam ci lu muy yendu wala ci lu muy fanaan. Yaay bi nga xamante ne moom tamit daa toog jàpp ne xëy na doomam jar moo tax Mu war kaa mun a jëndal portable bu bees, mu war kaa mun a changer chambre à coucher. Yaay boobu itamit dafa jàpp ne loolu tamit liggéeyam la, ba tax na tamit doomam su ko defalee kat moom dakaa mérito. Waane dama naan yaay bu sàggan a ngi noonu, yaay boo xamante ne ñàkk naa xam lan moo koy xaar ci li nga xamante ne moom mooy njaboot. Ndax njaboot kat dañ la kaa jox mu nekk nattu ci yow. Nattu ba mu nekk ci yow nag mooy ban nattu? Mooy que ne boo deewee Yàlla dalay laaj lan nga defoon sa njaboot gi, ci lan nga leen yar, naka nga nekkee woon ak ñoom. Wallahi amul benn yaay boo xamante ne dangay jéggi fenn lu dul ne borom bi dala kaa laaj. Waane kat dangay gis yaay boo xamante ne moom jéemul sax contrôler loolu, jéemul sax xam man ëllëg dinañ ma laaj lii wala dinañ ma laaj lale. Moom daal jàpp na ne doomam daal su xëyee ñëw, wala su fanaani jee àll ñëw, wala su yendu jee àll ñëw, lépp loo xamante ne jëndoon na ko fa ak góor muy lekk, moom war na cee lekk ndax am na ci wàll. Wala de bu fekkente ne Yàlla dogal na kat toog na ba doomam ñëw ne ko tey dama laa wàccee chambre à coucher, nga waroon a nekk yaay boo xamante ne dangaa war a jooy ba àdduna yëg ko. Fan nga jëlee chambre à coucher bi? Ana yow ak fan nga liggéeyee ak fan nga mën a jëlee xaalis boo ma jëndalee chambre à coucher? Mais yaay boobu kat moom jéemul sax gëstu loolu. Waxuma laa nag doom boo xamante ne dafa ñëw indil la li nga xamante ne moom mooy téléphone bu bees tàq daal di la koy jox. Wala sax yow nga gis sa doom mu yor téléphone bu bees tàq te doo ko laaj téléphone bi fan nga ko jëlee, wala yow lekk yi ngay indi ci kër gi fan nga ko jëlee, wala sax yow fan nga demoon, diw yow ci lan nga nekk. Waane dangay bàyyi li nga xamante ne moom mooy sa doom, nga may ko liberté totale, mooy defal lu la saf, demal fu la neex, solal yére bu la neex. Yow mi nga xamante ne yow yaay sàmm te ëllëg yow la ñuy laaj li ngay sàmm naka nga ko sàmmee woon. Ndeysaan yow yaa tey teggi sa loxo ndax amoo sax sa jotu doom. Yow daal jot bi nga am mooy lan? Mooy que ne bu fekkente ne wàcceel na la wala indil na la li nga xamante ne moom mooy li nga soxla, yow sax ci loolu nga koy ñaanale, wal iyaazu billah, ci loolu ngay ñaanalee sa doom. Yal na la Yàlla fay, teral nga ma, sagal nga ma. Ci naka la la sagal, ci naka la la teral? Ci alalu doomu jàmbur bi nga xamante ne moom la jël di la ko indil, ci góor bi nga xamante ne takku la. Te wallaay tey comme li nga xamante ne noonu la jamono tëddee, dangay ànd ak góor nga ne da ngeen di génn. Man nag maa ngi laaj àdduna wërngal këpp, boo génnee ak góor fan ngeen jëm ak seen génn googu ba kañ la? Góor bi nga xamante ne dangaa fas yéene génn ak moom te xamoo fan ngeen àkki ci. Te wallahi tamit góor bi nga xamante ne Yàlla moom moo ñu tere jigéen ak góor di wéet, fekk nekkoo leen jëkkër ak jabar, wala nekkoo leen yaay ak papa ak doom, wala nekkoo leen ñu bokk ndey ak baay, wala ñu ne bokk papa. Waane tey da ngay pare nga dem wéet ak góor ci milieu bi nga xamante ne amul kenn ku fa nekk. Waaye nag dañ ñaan ki nga xamante ne moom moo def loolu dafa am lu mu fàtte. La nga jàpp ne man kenn gisuma, wallahi am na ku lay gis, ndax kooku rek moom moo yee ci gis, ndax mooy borom bët bu rëy bi, mooy tabaaraka rahmaan, moom mi nga xamante ne moom mooy gisee fu ne. Doomu aadama yi nga xamante ne ñoom nga daw làkkatu ci dem ci milieu boobu, wallahi ki gënoon a ja nga gën koo yaa làkkatu, kooku nga bàyyi mu di la xool, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Te kooku moo gënoon a méritoo nga làkkatu ko, waaye danga kaa mënta làkkatu. Moo tax nag doomu aadama bi lépp lu muy def da ci sédd borom bi subhaanahu wa taala. Te nga xamante ne moom mooy nit la comme yow, nga di ko làkkatu, da ko fee jarul. Loolu amoon na lu ko gën, mooy lan? Nga jéem a mel ni nga xamante ne moom na la Yàlla sant, nga xam ne yow mii kat jigéenu jullit nga. Wallahi dafa am lu bari loo xamante ne moom moo lay xaar. Nga nekk jigéen, nga nekk ku oyof der lool, nga waroon a nekk ku gàtt tànk lool, nga waroon a nekk ki nga xamante ne tey référence nga ngay doon. Ndax jigéen bu nekk mën ngaa nekk référence ca fa nga nekk, ca kër ga nga fas yéene fondé, mun nga faa nekk référence. Ndax tey dañ ñaan nit ki ku nekk na nga xool sa waajur mu doon sa référence. Waane yow mi nga xamante ne tamit dangaa fas yéene nekk référence, kon jaadu woon na nga xool bu baax a baax, xam ne man mii damaa war a nekk ëllëg koo xamante ne yaay laay doon. Waane ban yaay laay doon? Yaay bi nga xamante ne bàyyiwuma woy wu rëy ci li nga xamante ne moom mooy ci li may def, wala amaana damay toog ba ay bis wala ay heure wala ay jamono, ma toog sama néeg, ma wéet, ma daal di jooy ndax lan? Jaar-jaar bi ma bàyyi wala jaar-jaar bi ma def. Wal iyaazu billah, kenn ñaanu ko Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu la ci Yàlla jëlee nag, nga gën a am li nga xamante ne moom mooy woy wu dul fay ba jour yawmal qiyaama.
Ndax ñëpp xam nañ ne mbonte boo koy def, seytaane du la bàyyi. À chaque fois mu ngi lay gëmloo ko ne li ngay def ni yow ndaw nga, xanaa gisoo sa bopp, xanaa gisoo ni nga taaroo, xanaa gisoo ni sa yaram bi rafetee, xanaa gisoo ni sa teint bi baaxee, yow lépp loo deful ci yow la. Tey tamit dañoo toll ci jamono boo xamante ne ànd ak ay siyaatin ins ñi nga xamante ne tey bu fekkente ne yow tey yaa ngi def li nga xamante ne moom mooy santaane borom bi, yow la ñuy critiquer, yaa ngi mel na mag, xanaa gisoo ni nga moddee, xanaa gisoo sa teint bi nu mu lëndëmee, yow sa yërey guddi yi ngay sol nag. Waane yow mi nga xamante ne yow yaay jël sa bopp tey saam ko di sol ay daggit, yow la ñuy wax macha Allah, temps yi moom yaa ngi bomb, temps yi moom macha Allah, temps yi moom sa teint nangam, temps yi moom sa colka nangam, temps yi moom yow xale bi looy laaj. Tey ndeysaan seyaatin ins yooyu la seytaane di booleel, duñ la bàyyi mukk. Waaye nag su may conseil yow mi nga xamante ne yow yaay yaay, dama naan la bu fekkente ne Yàlla daf laa nattoo nga am doom bi nga xamante ne kat ci loolu lay dund, wallahi bu yeboo nga teel a daw te nga teel a reculer, ndax nga xam na ne njaboot bi nga xamante ne dañ la kaa jox, jour yowmal xiyaama dañ lay laaj naka nga leen yoree woon. Amul foo mën a jaar ba kenn du la ko laaj. Yaay bi nga xamante ne dangaa ñëw toog, ñu changer la chambre à coucher, wala ñu defaral la ay décoration sa biir néeg, wala ñu defaral la sa kër, wala sax borom indi téléphone jox la ak matériel bu mu la mën a jox ci kaw suuf, sagam da koo jëlee ci góor bi nga xamante ne takk ko, wallahi nekkul lu lew si yow. Bu fekkente ne yow miy yaay nag dangaa jàpp ne loolu moo nekk li nga xamante ne moom mooy sa liggéey, wallahi kon li nga liggéey baaxul. Kon bu yeboo nga seetiwaat beneen liggéey, waane boobu liggéey moom baaxul. Te yaay buy wuyoo yaay dëgg, yaay bi nga xamante ne xam na lu koy xaar dëgg, wallahi du alal boobu lay ndamoo. Kon yow mii yaay boobu, su ma lay conseillé, dama naan la na nga teel a reculer. Ki nga xamante ne tam mooy sama doom bi nga xamante ne mu ngi may dégg di jànku, wa imma nga nekk sama rakk, maa ngi lay ñaante di la ñaax ci nga teel a daw balaa daw di wees, ndax dee bàyyiwul xale, bàyyiwul mag. Ki nga xamante ne dañ koy yónni ci dee, wallahi du tàyyal te du feebar, te mission buñ ko jox da koy jox, da koy dox, ndax ki koy yónni, ki mu yónni nga teel a daw. Kon dama lay ñaax en tant que sama doom wala sama rakk, wallahi bu fekkente ne dangaa taxawee tànk yii nga xamante ne moom nga dégg sama kàddu mu jib, wallahi dama lay ñaan te di la ñaax nga teel a reculer, te xam ne kat dee mu ngi ñëw. Te wallahi amul koo xamante ne dangay xëy ci kaw suuf nekkul ne ko lu dul sa càngaay ñu ngi ko teg ci marché bi di ko jaay. Sa bis lay xaar, ñu dem jënd ko, indi la, sang la, sang la ba pare defal la càngaay loolu le, te dangay wuy ji sa borom. Te amul tamit fooy jaar lu dul ne ne Yàlla daf laa laaj naka nga nekkee woon ci kaw suuf ak alalu jàmbur yi nga daan lekk, fan nga ko teg, dañ la koy laaj. Waaye tey bari waana tey ñoo xamante ne ci réer dañ na naan kat ah moom de moom moo ma ko may. Naka la la ko mayee? Bëgg la moo tax mu may la ko, ndax ñaare góor fu mu bëri di jël alalam di ko fa def, daa fekk am na lu mu fay wut. Ba tey ndeysaan jamono toll na foo xamante ne tey même bu fekkente ne dangaa sonn lot, nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, tey da ngay gis que ne am na góor yu sàggan yoo xamante ci loolu lañ lay piéger, ndax xam nañ ne amoo loo lekk wala amoo loo naan, wala élève nga ndeysaan, xëy na yaa ngi bëgg a jàng, ñu waroon koo def ñoom tamit bi wajhillahi taala, ngir xool ci borom bi subhanahu wa taala, comme dangaa mën bay jàppale nit ki te doo ci séentu dara. Waaye da ngay gis que ne am na ay góor yu sàggan yoo xamante ne tey suñ demoon bay jël seen alal di la ko jox, c'est parce que am na lu xam lu ñuul ci soow mi. Te wallahi mu waroon a nekk loo xamante ne nag warta demee noonu, ndax àdduna toj nag, jamono tey moo yegg foo xamante ne tey ñun ñii tey ay jaam ñun ñoo ko fa yeggal tey ci mbonte. Bu demee tey bañ naan tey bon dañoo wër daanaka ba buntu yëpp léegi mu daj, kon dañuy woote wàllu, dañ ñaan fan lañ jëm ci loo xamante ne tey bari waana tey ci ay jigéen tooguñu, bari waana tey ci ay góor tooguñu, ku ci nekk yaa ngi jël sa tànk def ko fu la sax fu la neex ngay teg sa tànk. Ay nit ñoo xamante ne dañoo mel na dañoo fàtte ne borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki leen sàkk, dañoo fàtte itamit borom bi subhanahu wa taala tamit moom mooy woote ndaje bi nga xamante ne ñun ñëpp dañ fay teewi, kenn du manqué. Mu nekk ndaje boo xamante ne nag ne jullit bu nekk war nga cee bàyyi xel, jullit ba nga xam bu nekk war ngaa xam ne du jaas dañ fay daje, waaye ne ku nekk tamit yaa ngi ñaan su may daje borom bi subhanahu wa taala Yàlla bu mu doon gàcc ci man.
Suñ may jox li nga xamante ne moom mooy sama kaye bi la, Yàlla bu mu nekk gàcce ci man. Waaye tey ay jullit yu sàggan lañ gis, ay ndaw yoo xamante ne tooguñu benn yoon, ndaw yi nga xamante ne dañoo jël seen bopp tey doxalee ko comme ni mu leen neexee. Mu ngi mel na nekkul ne ñoom lépp loo xamante ne def nañ ko saw kaw suuf, dañoo war a rendre compte li nga xamante ne moom mooy borom bi. Waane dama naan la, yow mi sama doom di ma dégg, wala nga nekk sama rakk di ma dégg, nga nekk góor mbaa nga nekk jigéen, na nga teel a daw te nga dëpp te nga ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal la, te xam ne lépp loo def ci kaw suuf bile, borom bi subhaanahu wa taala dala koy laaj. Amul foo mën a jaar wala foo mën a dugg wala ku la mën a défendre ci loolu, du dañ lay laaj li nga xamante ne moom nga nekkee woon ci kaw suuf. Sagam nag dañ la koy laaj te borom bi dafa maandu, te borom bi kat moom moo ko wax: ku nekk duma laaj kenn jëfi say jëfi morom, ku nekk say jëf laa lay laaj. Ku nekk waroon ngaa tiit ci kàddu boobu. Ba nga demee ba nga xam ne yow say jëf kese kese lañ lay laaj te kenn du laaj say jëfi morom, nga waroon a fexe nag say jëf rafet, say jëf dëppoog li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy alxuraan ak sunna. Waaye nag tey dañoo xamul tey yan jikko tey lañ yor. Xale yi nga xamante ne am nañ fit, xale yi nga xamante ne ñeme nañ. Yow góor bi nga xamante ne dangay dem ngay wéet ak moom te xamoo ëllëg lan mooy xew ci diggante bi. Ñaata jigéen lañ fi rey te wéet ak góor bu la takkul moom moo la koy indil? Ñaata jigéen lañ fi yàq seen àdduna ngir lan? Nekk ak góor bi nga xamante ne amul benn relation bu leen relais, amul, du jàkka ja, du fenn. Waane ndeysaan, yow da ngay pare pour jël sa bopp daal di koy jébbal góor, nga jébbal ko tamit li nga xamante ne moom moo gën a riche ci yow, moom moo gën a am valeur ci yow, nga jël ko jox ko góor bi nga xamante ne benn sandwich la la jëndal ak benn boisson bu 200. Man dama naan aka yaa sàggan, aka yaa sàggan, yow mi sama doom mi may dégg, aka yaa sàggan, yow mi sama rakk mi may dégg. Góor ngay jël jox ko li nga xamante ne moom moo gën a riche ci yow, nga jël ko bazarde ko ko, jox ko ko gratuitement ci lu dul dara. Ndeysaan, mu waroon a fekk balaa ngaa jox loolu góor, dafa daw Safa ak Marwa pour jot ci, def li nga xamante ne tamit moom la la subhanahu wa taala sant, mooy lañ yóbbu la ca jàkka ja, say papa ak say nijaay ñëw toog, ñu def li nga xamante ne moom moo war sa digganteeg waa jooju. Mais ndeysaan, tey góor moo lay naxee portable, bala mu naxee la tey leneen lu dul portable, wala sax mu naxee la lu yées loo xamante ne yow amaana wallahi ñàkkoo ko sax seen kër, waaye dangaa jàpp ne xëy na soo génnulee nga dem ci hôtel yi, boo génnulee nga dem ci géej gi, boo génnulee nga dem feneen fudul foofu, yow dangaa jàpp ne xëy na yow bokkoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk jigéen ñi ci kaw suuf. Yow dangaa jàpp sa bopp, tuutil ko, ñàkkal sa bopp fayda, oyofal sa bopp, def sa bopp comme ni yow doo dara. Ba tax na tey dangay permettre góor mu naxee la benn mbir boo xamante ne wallahi warulaa jaaxal, waaye ci loolu ngay sukkandiku ngir lan? Jox góor li nga xamante ne moom mooy sa bopp ci anam yu yéeme. Waaye nag dama jàpp ne jullit bi de, su fekkente ne mu ngi def dara, war naa xool bu baax li nga xamante ne moom lay def, te mu xam ne tamit, comme ni ma ko waxee samay biiri wax, amul lu ñu def ci kaw suuf lu dul ne borom bi dala koy laaj. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ne moom mooy maye, Yàlla nañu may jouru yowmal xiyaama bu ñuy taxaw ci kanamam, Yàlla bu mu nekk gàcce ci ñun. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, ñi nga xamante ne tamit dañoo nekk ci réer wii nga xamante ne tey moom laay waxtaane, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala jubal leen, moom mi nga xamante ne moom moo yoru njub te ku mu jubal doo dëng jëng. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala jubal ñëpp, yaa rabbal alamin. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala tamit mu defal ñu dégg ak topp, comme niñ ko daan waxee nag saa su ne, su kàddu yi setee sell si borom bi subhaanahu wa taala la, su amee ay njuumte matadi doomu aadama la. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala njéggal, Yàlla nañu borom bi jéggal, jéggal jaami Yàlla yëpp, yaa rabbal alamin. Ñi tawat, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala saafara leen, moom mi nga xamante ne moom mooy docteur bu mag bi, moom mooy faje te du joxe sirop te du joxe comprimé, yaa rabbal alamin. Ci xarañam Yàlla na saafara way tawat yëpp. Ñi nga xamante ne itamit caabi da leen a féete ginnaaw, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala féetale caabi seen kanam ba ñu dellu suwaat seeni njaboot. Ñi nga xam ne seen bànneexu bakkan moo leen fa duggal, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala soppi leen, def si ñoom njub, def ko si ñun, def ko suñuy njaboot ak mbooleem njabootu jullit. Comme niñ ko doon ñaanee nag saa su ne, Yàlla na Yàlla faj aajo yi, moom mi nga xamante ne moom moo xam tamit lu nëbb lu feeñ. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ay njéggal, yaa rabbal alamin. Dañuy ñëw na tamit di nuyuwaat suñu càmmiñ, Mi nga xamante ne tey moom la ñuy feggoo ci li nga xamante ne moom mooy émission bi. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko, sàmmal ko njabootam, barkeel ko, barkeel njabootam, yaa rabbal alamin. Fi mu bëgg a yegg moom moo ko xam, yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala yeggal ko fa ci ay ngëneel, yaa rabbal alamin. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.